GRTV, Dougar TV, suñu chaîne.
Téléspectateur Dougar TV, ah, tey ñu ngi fii Dougar Peul, ah, Dougar Peul, ànd ak fi benn gentleman. C'est comment le nom?
Jéere Jéeme.
Jéere Jéeme, ah, Jéere Jéeme, gentle boy la. Sinon ça va, naka mu?
Ça va bien.
Naka Tabaski?
Waaw, ça va, ça a été moom.
Ça s'est bien passé quoi. Waa xar yi mbokk la?
Non, même pas.
Waaw Jéere, yaa ngi seetaan Dougar TV?
Dougar TV, waaw, des fois.
Benn question lañ lay laaj yow en commence Jéeme, Jéeri Jéeme. Ak bu ñu la doon 2 millions pour nga bàyyi sa gel bi, waaw, nooy def?
Dama koy bàyyi kay.
Da nga koy bàyyi?
Waaw.
Waaw, lu tax nga koy bàyyi?
Waaw, parce que gisuma suma avancement. Benn instant bi te du ma xañee ne
Du la xañ 2 millions quoi.
Waaw.
Waaw, 2 millions bëri na de, wax nga dëgg.
Waaw, bëri na moom trop. Te jigéen ñi bëri nañ fi moom, wax dëgg Yàlla.
Ah, kon yow mën nañ lay jàppee comme Adji Sarr yow tamit.
Non, même pas.
Xaalis mooy tax nga bàyyi sa gel?
Non.
Non, doo ko bàyyi, da koy bàyyi wala?
Waaw, dama koy bàyyi.
Waaye Dougar TV ñu ngi lay remercier bu baax a baax. Non, merci beaucoup. Waaw, téléspectateur Dougar TV, ah, tey ñu ngi fii ak l'homme Zalex, le nouveau doyen de Dougar TV, animateur Dougar TV, le nouveau, tout nouveau Zalex. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam. Ibrahima, maa ngi ziar, di nuyu tamit waa Dougar TV, maa ngi leen di bëggee bu baax. Waaw, di kontaan tamit si yéen. Waaw, di gis seen liggéey tamit rafet na ci Dougar, macha Allah, am na important moom, macha Allah, kontaan nañu lool. Waaw, di gis tamit aussi ni ngeen koy rawee si réseaux sociaux yi. Waaw, di leen bëggee bu baax. Waaw, man la Zalex Pro Mister from Dougar, yes sir.
Ok, nice, Zalex Pro. Kon ñu dugg ci biir Dougar Peul, ñu continuer micro trottoir bi. Salaamaaleykum téléspectateur Dougar TV. Waaw, micro trottoir boo continuer Dougar Peul, lañ jógee fi terrain ay jëf fii benn match moo fi am. Ñu ngi fi benn gentleman, benn gentle boy. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Waaw, tur bi naka la?
Adama Diouf.
Adama Diouf. Yow joueur nga wala?
Man joueur la.
Mais naka Tabaski bi, ça s'est bien passé?
Ça s'est bien passé.
Waaw, déwénati. Dougar TV ñu ngi lay baalu àq, di la jaajëfal bu baax a baax.
Waaw, ñu ngi leen di baal tamit, xam nga, di leen di ñaanal tamit, xam nga, ngeen fekk bay at xam nga Tabaski bi neex na vraiment, macha Allah. Oui.
Waaw, mbaam xar mi mbakk la?
Non, xar bi moom mbëkk moom, man maa ko mbëkk quoi. Oui.
Naka fête yi ak dîner de gala yi?
Waaw, vraiment ça se passe bien parce que dund nañ ko démb, xam nga, nice. Oui, dogu nañ pour tamit démb fête bi, waaw, tamit neex na trop quoi.
Xam nañ ne Dougar aussi fête yi ak dîner de gala yi léegi xam nga yàgg soxna si wala yàgg madame wala yàq show bi.
Waaw, pour le moment instant yi moom, xam nga rek. Waaw, démb moom ànd na ak madame démb, xam nga, ñu def tour Dougar, xam nga, doxantu, soulagé, xam nga, feexal xol ak yooyu noonu quoi démb.
Mais est-ce que mën nañu xaada xam na Ada il est amoureux?
Non, Ada moom instant yi moom, waaw.
Il est romantique quoi.
Vraiment, oui.
Bu ñu la joxoon 2 millions pour nga bàyyi sa show bi quoi.
2 millions pour nga bàyyi sama show bi?
Waaw, Dougar TV bu la joxoon 2 millions.
Non, jarul moom, instant yii xale bi ngay bàyyi ma continuer moom laay aussi xolam rafet na.
Ah, Ada, 2 millions bëri na.
Mais loolu dara, xam nga rek, Yàlla fi ne. Oui.
Waaw, Dougar TV ñu ngi lay remercier bu baax a baax. Jaajëf waay.
Vraiment nice na.
Fidèle téléspectateur Dougar TV, saa su ne. Waaw, ñu ngi fi ak ñaari joueur, ah, ñaari vétéran moo fi am ay terrain ay can. Waaw, ñaari vétéran, ñaari jantal. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Monsieur, naa def?
Maa ngi fi nekk.
Tur bi naka la?
Ah, Pape Ciss, ah.
Pape Ciss. Waaw, Dougar TV ñoo fi ñëw di def interview rek.
Waaw.
Tabaski ça s'est bien passé?
Ah, Tabaski bi moom nice moom, neex na trop quoi.
Salaamaaleykum, kan la? Sa Seck. Naka Tabaski bi, ça s'est bien passé? Waaw, Dougar TV ñoo fi jaaroon tey, xam nga rek, nemmeeku téléspectateurs yi quoi. Di leen wax déwénati, fekkee déwén, maa leen boole ba fekkee ay déwéni déwén. Gis nañu Nan ngeen gisee seen xalaat ci Dougar TV ci Sénégal?
Ah, Dougar TV moom, ni ma ko gisee moom, lu baax rek la. Li ngeen di doxal nii nice na trop waaye kontaan naa si trop. Dégg nga, ngeen ñëwee di jokkoo gars yi nii, nice, c'est bon quoi. Foo leen mënti dal, ah, nga nekk place yu wóor quoi. Xam nga, ndax mbooloo bi moom ay player football rek moo ñu fi indi. Kon nag suñu fi footballee ba am lu nice, lu neex tamit, foo la quoi, muy vétéran ak xale yi, ah, xam nga moom dañuy gën a jàppale, dañuy gën a jàppale rek, c'est bon quoi. Billahi, di kontaan naa si yéen quoi. Dougar TV, di leen góorgóorlu quoi. It's very nice. I'm very happy boy, you see.
Ah, we are very happy. Waaw, ñu lay jaajëfal bu baax a baax, di la remercier. Benn moo maas am na ñu moo ñu dox waxtaan ci séeréer, damay wax laaj gaay ndax mën nañ ko wax ci séeréer te en une seconde te duñu kii quoi, duñu juum. Nebi mun ne ma yaamin ma mun.
Mu ni?
Nebi mun ne ma yaamin ma mun, wax ko ci séeréer.
Yaamin maj mun. Ah, maj mun.
Mais ni ma ko waxee noonu nga koy waxee quoi. Yaamin ma.
Nebi mun ne maj yaa mun maj. Nebi mun ne maj yaa mun maj.
Non, da nga koy waxee comme ni ma ko waxee. Nebi mun ne ma yaamin ma mun.
Nebi mun ne maj yaa mun ne maj mun. Ah boy, bu ñu ko it's too much, boy.
Ça, nebi mun ne ma yaamin ma mun.
Nebi mun ne ma yaamin maj mun.
Waaw, next, waaw, ñu ngi fi ak benn jantal boy di Papa Diouf. Papa, salaamaaleykum. En tant que activiste fii ñu lay gis ngay yëngu ci wàllu art aussi, en tant que Dougarois, noo gisee tabaski bi aussi? Ginnaaw boo présenté ba pare aussi, di la laaj aussi Dougar TV noo ko gisee ak doxalinam.
Asalaamaaleykum, ñu ngi leen di ziar, di leen nuyu, di rafetlu li ngeen di def, macha Allah. Waaw, booba léegi nag ñu ngi dégg seen mbir, waaye tey comme Yàlla def na ñu may ñu tey ba ñu jàkkaarloo nekk ay ndaw nekk yéen lu bëri daal, maanaam ñu ko doon waxtaanee rek ci njëlbéen ba. Waaw, ñu ngi nuyu ñëpp daal, maanaam Dougar, yaakaar naa ne li fi nekk daal, bon, bu fi toogee di wax tamit, xëy na dinañu am ñu ñuy déglu tamit, suñuy mag yeeg suñuy papa yeeg, waaw, suñu waajur yi daal, loolu la ñuy wax di jàllale. Bon, message yi di nuyuwaale en passage ñëpp daal, di baalu àq ñëpp, di ñaan Yàlla tamit ñu may ñu tal ak fekke yu bëri, ñu ne Tabaski, Tabaski, xam nga, ñëpp am jàmm, ñëpp am wér, ñëpp am tawfeex. Loolu la ñuy wax daal ci lu baax boobu noonu.
Waaw, boo doon changé ci dëkk bi nii, loo doon changé ci dëkk bi, lan moo doxul ci dëkk bi?
Waaw, dëgg la. Dougar, waaw, lu bëri yaakaar naa am na luñ fi war a mën a xoolaat daal, seetantiwaat ko, maanaam ci jàngal ak ci maanaam li war ndaw ñi. Waaw, ak maanaam toogaayu mag yi tamit, seen taxawaay ci jeunesse bi tamit, ku ci nekk am nga ci sa benn part de responsabilité. Booba léegi daal ñu ngi toog di dund, ñu ngi gis yenn yi, ñu ngi ciy jàng daal ay misaal yu bëri. Saa su ne tamit ñuy sàkku ci suñuy jootaay, ci suñuy ndaje ñëpp, suñu biir daal, bu ñu di ndaw, léeg-léeg dañuy waxtaan ci yooyu noonu, naka la ñu mën a def ba gox bi changé, jikko yi ak ñu làmboo, suñu waajur yi tamit, naka la ñuy toog ak ñoom. Waaw.
Boo waxee jikko, day mel ni yow daa am lu la neexul wala loolu problème la.
Waaw, dëgg la, fii sax duñ ne amul lu fi neexul, waaw, waaye tamit dund daal bu ñuy dund dañ ne léeg-léeg ñu gis ay faay, ñu gis ay faay ya nga xamante ne nii bañ di ndaw tamit xëy na dunduñu ko woon, xam nga, te yàgg na tamit ñu ngi dund ci gox bi, xam nga, yarin wa ak ñu léegi lu ci bëri changé na. Su ma juumulee, am na lu ma gis noonu, ñu bëri gis nañu ko tamit, xam nga, bëgg nañ tamit ñu gën a jubbantiwaat daal, Ci taxawaay bi ci góor yeeg, ci yorinu soxna yeeg, ci ànd ak waaw yooyu noonu yu bëri daal bëgg nañ ci waxtaan. Mooy li ma la doon wax rek, ñu war ci mën a gën a góorgóorluwaat, gars yi war a mën a xam nga rek taxawaat ci néegu sëy. Waaw, loolu tamit dina ci am solo, dina ci am solo, ndax dañ ne boo yërëmee soxna rek, jaboot bu baax dana jik. Waaw, te loolu la ñuy sàkku saa su ne, ndax ku fi taxaw ba gis ne baax na tamit, na nga xool ci say waajur naka nga def ba baax. Kon boo sàmmee lu mel noonu rek, da nga sàmm li fi ne, bu fekk yaa féetewoo maanaam mission boobu noonu, mooy li ñuy sàkku rek saa su ne. Waaw, kon li ñu wax tamit di ñaax ndaw ñi tamit, ku ci nekk war a mën a góorgóorlu ci li nga nekk. Ku nekk tamit gëm la nga doon, xam ka nga doon tamit am na solo, am na solo, parce que fii ci àdduna dañ ne boo xawee ñàkk ngëm-ngëm tuuti rek, la lay yóbbaale lay yóbbaale. Loolu jar naa moytu tamit, jar naa moytu. Loolu la ñuy wax sax, na ndaw yi gën a xoolaat. Ku nekk tamit nga góorgóorlu, nga jàng tamit, bu dee métier moo la war nga def ko, bu dee jàng école moo la war nga def ko. Te àdduna tamit yaa ma gën a xam li fi nekk bëri na, xam nga changé na tamit. Léeg-léeg nga gis ndaw ñi ñu dugg ci maanaam wàllum bëggante ak yooyu noonu, waaye lu mënta ñàkk la. Waaye dañuy naan tamit balaa nit di saxu ci dara daal, na nga waanaam góorgóorlu, waxoon na nga ciy doxee, waaw.
Waaw, sànq am na booy bi ñu interrogé sànq di ko laaj: yow bu ñu la joxoon 2 millions pour nga bàyyi sa kër, nooy def?
Waaw, gis nga question boobu dañ ko posé maanaam xale ba. Waaw.
Xam nga booy bi nee na carrément da koy bàyyi parce que 2 millions daa bëri.
2 millions, maanaam dañ ne alal daal lalul dara. Gis nga, mooy li ma lay wax sànq, parce que boo jiitalee alal tamit doo xam li ci àdduna. Te alal tamit dañ ko fiy wàcc tamit, fii lañ ko fi fekk. Waaw, bu fekkee tamit da ngay seetal sa diggante bi ndax alal tamit, bu ñu la laaj, xam nga, ndax bu ñu la joxoon 2 millions moo la gën a ndax soxna sa ngay àndal. Xam ne foofu tamit problème am na, problème am na. Mooy jikko yi, mooy li may wax, ku nekk tamit da ngay xoolaat rek na ngay dox. Alal bàyyiwuñu fi, ndax ànd ak nit tamit te Yàlla tax, yaakaar naa moo gën tamit ay millions yi millions.
Mais nga yaakaar ne aussi jikko yi ñoo yàqu quoi, parce que gis nañu fin d'année école yu bëri dañoo tëj, booy commencé xotti seen cahier yi quoi, parce que loolu noo ko jàngat?
Waaw, man li may wax sànq rek mooy ñu war a mën a góorgóorluwaat. Yooyu ci jikko yu yàqu la bokk, ndax ba nga di ndaw da nga bëggoon jàng, da nga bëggoon jàng, respecté woon li jàng, dañ la yebaloon nga jàng, nga dawal sa mission bu mu mat, moo la war a mën a may tey jii nii nga taxaw di exercer sa métier. Kon da ngay naan sant Yàlla. Waaye boo gisee ay ndaw tamit di jéem di door ci àdduna, di taxawee noonu dana xaw a tey xel. Moo tax ma ne foofu tamit jikko yu xaw a changé la. Di ñaaxaat tamit parents yi ñu gën a taxawuwaat seeni doom, ñu leen gën a taxawuwaat, parce que soxla nañu, soxla nañu ko. Ndax léeg-léeg dañuy faral di dégg nit ñi di naan li fi maam yi bàyyi woon, li fi maam yi bàyyi woon, dañuy faral di wax, waaye du ñu basé wu rek ci li fi maam yi bàyyi woon. Papa yi ñoom ana lan lañ fiy bàyyi indi? Mooy suñu question bu mag, maanaam mooy doxinu ndaw yi tamit. Kon ëllëg dinañ ne ana lan la fi papa yi bàyyi. Kon bu rafetul, nettali ba dana ñaaw loolu. Moo tax may ñaax waajur yi nañu gën a góorgóorluwaat ci seen doom yi. Ku nekk tamit gën ko taxaw ci la la war ci diine bi, ci lu mu mënta doon, ci lu baax daal, jubbanti seen doom. Ndaw yi bëri nañ trop li ñuy dugg tey, waaye boo seetoo ci la ñuy dugg lu ci bëri ay loraange la rek. Loraange yoo xamante ne doo xam. Moo tax sàmmaat daal moom la ñuy ñaax, moom la ñuy sàkk daal, di ñaax maanaam parents yi ñu gën a taxaw seen doom. Ndax bu jikko baaxee rek, xel dana teey, xel dana teey. Waaye jikko bu yàqoo rek, mooy li ma lay wax, xel day waaw, day xaw a mooy loolu daal. Moo tax nañu góorgóorlu rek, waaw.
Waaw, noo gisee Dougar TV ci biir Saafeen, zone Diamniadio, Sénégal la wax?
Dëgg la, waaw, Rafetlu Dougar TV mu nekk affaire bu nice, affaire bu rafet, seen initiative li ngeen soog a daal. Ñaan Yàlla mu jëm xam nga leneen ak leneen tamit ngeen am ko loolu leen mébét lu ne suñu borom tamit xam nga yàggal leen
1000 francs laa ko jëndee, jeexagul ba tey.
Ndax li ngeen def am na solo. Ndax lii tamit xëy na la ñu mën a passer le message. Bëggoon nañ ko yàgg na, waaye mosuñu am xëy na sens bii ni tamit fu ñuy taxawee di exprimer wu doomu aadama yi dañu déglu. Duñ ne nag dañoo am xalaat yaatu sax bu ñuy xam, waaye daal liñ ci am bu dee as néew la, danañ ko maanaam bokk ak askan bi. Xamuñu nag boobu léegi ñu ngi jàng, boobu léegi ñu ngi gëstu, boobu léegi, waaye du ñu bàyyi benn yoon daal. Dañu wax boo nekkee ci dara gëm ne dina baax. Mooy li ma leen di tamit ñaax tamit, ñu ngi rafetlu tamit seen taxawaay. Affaire bi nice na, Yàlla ci Yàlla def jàmm tamit, leen bëgg a yegg suñu borom yeggale ci jàmm.
Waaw, balaa ngay jeexal, ñu ngi doon am na question bu ñu posé gars yi ci séeréer quoi, benn proverbe séeréer quoi. Waaw, dañ la koy wax ni ma koy répété, noonu ma koy répété quoi. Nebi mun ne mat yaa min mat mun. Nebi mun ne mat yaa min mat mun, na gën a gaaw.
Nebi mun ne.
Waaw, merci beaucoup. Moom wax na ko normal ah. Ok, merci beaucoup. Waaw, salaamaaleykum, ñu ngi fii ak benn ndaanaan, benn artiste rappeur la di Cissé. Ñu koy woowee sax tur bi naka la ci tur hip hop bi?
Salaamaaleykum sama gars yi, maa ngi nuyu di c'est Abdou quoi, Abdou, waaw, artiste rappeur, waaw, di présentement rappeur artiste.
Naka nga dundee tabaski bi?
Tabaski bi, bon, ça a été hyper hyper cool. Di profité, waaw, di profité occasion, waaw, di nuyu ñëpp, baal naa ñëpp.
Waaw, Abdou, ñu ngi lay laaj maanaam yow boo amee sa maanaam bu ñu la joxoon 2 millions pour nga bàyyi si show bi.
Sama loolu question 2 millions du ma ko tekkale ay relation. Loolu question 2 millions.
2 millions bi ngay jël quoi. Adji Sarr quoi.
Non, 2 millions moom moo gënal sax ba mu jaar Adji Sarr loolu.
Yow
Question actuellement nii dërëm a làkk suñu comprendre.
Moo laa si maa boobu maa ngi koy soog a dégg ah.
Waaw, dërëm a làkk suñu ngërëm, c'est-à-dire boo yorul kenn du lay maanaam duñ la yërëm quoi, duñ la gërëm fenn. Soo xoolee ba ci maanaam cérémonie religieuse yi sax, ñi am kese la ñuy tudd, bref.
Yow maanaam daal yow sa show bu la déggee saa dina la mere.
Man su man nag à part sama yaay, non, sama xol joxuma ko kenn. C'est à lui. Non, c'est pas du tout photocopie sax, mais dama amul xol bi may jox jigéen quoi, à part sama mère. Day def.
Ah waaw, show bi dina seetaan Dougar TV ah.
Non.
J'espère que du la mere quoi.
Bu doon am naa show kay dina ma seetaan, mais dama yorul, ku yorul kay kan ma koy seetaan. Ah, ok.
Waaw, am na lu ñu laaj kii sànq en séeréer quoi, ne di mun ne mat yaa min mat mun, da koy wax mu gaaw.
Nebi mun mat yaa min mat mun.
Waaw, ne di mun ne mat yaa min mat mun.
Nebi mun mat yaa mun mat mun.
Des na de, boo ko waxul doo dem.
Non, ça c'est dingue. Non, tu vas le répéter quoi.
Ne di mun ne mat yaa min mat mun.
Nebi mun mat ne mat yaa min mat mun. C'est simple.
Non, tant que waxoo ko doo dem. Ne di mun ne mat yaa min mat mun.
Nebi mun ne mat yaa min mat mun. Noonu la de, n'est-ce pas?
Waaw, ñu ngi lay jaajëfal, merci beaucoup.
Merci.
Ok. Waaw, ñu ngi fii ak benn oustaz, ah, oustaz Saliou Diouf. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Naka tabaski bi?
Ah, muy nii rek.
Ça s'est bien passé? Mbaa xar bi mbëkk la?
Non, xar mi moom bi ñu.
Xar bu la mbëkk yaa koy mbëkk.
Maa ngi koy xam rek liggéey quoi.
Waaw, dañ lay laaj benn kii rek, comme ni ñuy wax si sànq. Ne di mun ne ma yaa min ma min, wax ko mu gaaw. Ne di mun ne ma yaa min ma min. Ne di mun ne ma yaa min ma min.
Ne bi mun ne ma yaa min ma min.
Waaw, da nga koy wax mu gaaw quoi. Boo ko waxee normal, ñu jox la 5000 francs. Waaw, ne bi mun ne ma yaa min ma.
Loolu.
Ñaata 5000?
Ah, c'est que affaire dafa mënta ndaw.
Waaw, bu ñu la joxoon 1 million pour nga bàyyi sa kër, nooy def? 1 million, 1 million baa ngi taxaw.
Pour ma bàyyi sama jëf. Loolu dina yéeme de, gars yi. Ah.
Da nga koy bàyyi wala doo ko bàyyi?
Ndax dama koy bàyyi.
Waaw.
Naa ko bàyyi, waaye naa ko ci takk. Waaw.
Dina ko bàyyi waaye dina ko ca teg. Non, loolu mënta nekk. Da nga koy bàyyi wala soit nga wala da ngay jël 1 million takk keneen wala.
Dama jël 1 million bàyyi ba ci kanam. Dem doon ngoro de.
Ah ok, c'est intelligent de ta part, merci beaucoup. Waaw, Dougar TV ñu ngi lay jaajëfal. Noo gisee Dougar TV ci biir zone bi?
Taxawaay moom, parce que lii la ñu manqué woon quoi, télé boo xam ne dina tax ba suñu quartier bi, xam nga, wala suñu Dougar bi gën a am yeneen taxawaay ci dëkk bi daal, parce que yàgg nañ nekk Dougar, mais genre yi daal moo ñu manqué woon. Waaw, taxawaay moom rafet na.
Waaw, Saliou Diouf, ñu lay remercier bu baax. Waa ñi tàggatoo ak téléspectateur Dougar TV. Demoon nañu Ngor seeti Moussa, indil nañu lu nice. Waaw, ñu ngi leen di jaajëfal téléspectateur, di leen wax aussi ngeen abonné, ngeen cliquer ci cloche bi. Boo leen cliquer ci cloche bi bës tout, comme ça vidéo bu ñëw rek ngeen mën ko am. Waaw, merci d'avoir choisi Dougar TV ca kaw.
DGR TV, Dougar TV, suñu chaîne.